Waalo ngi noonu.
Ça va bien.
Donc sorry. Jéemal leen.
Allo.
Kii rek la kii def. Sere rek la kii def, xale la. Sere rek la kii def.
Gars, pardon, gars.
Pardon.
Gars, oh, pardon waay. Def leen nii.
Non, non. Waaw, voilà. Waaw, am na ku nekk.
Lii lu rëy la de. Waaw, nañ woon stade yi rek léegi, nañ woon nga xool sa liggéey rek, nañ leen woon stade yi. Ñu dem woon stade yi. Yee, c'est
Non, wax na ko pël ma ñëw.
Xanaa lu gis ñu toog nag, waaye
Xam naa. Ndeye la. Ah.
Nañ dem woon stade yi def benn tour ñu dem woon stade yi def benn tour. Ani sama
May leen ko espace, may leen ko espace.
Day coro am.
Bisu togg Yàlla ya waa Yàlla dafa xew.
Gis naa togg nañ ci aras.
Ñoo xam ne toog nii. Yéen da ngeen toog sur place ni gis musuma gis lii mu juddoo ba tey.
Mais togg yi togg nañ ko ci aras.
Togg Yàlla yi def mu xew rek, togg Yàlla dafa xew.
Yaa ba mu xewee ba tey kenn daa sonn, togg nañ ko ci aras ba pare, yéen ñi fi nekk di inquiété wu rek.
Xam nga ñu ñëw fi sax yéen constaté nga.
Macha
Te ñoom sa produit beñe lañu war a defar nee nañ.
Ah, mère beñe la ñu yore.
Ñoom mère beñe lañu yore.
Defar beñe.
Produit mère beñe.
Ana defar ngeen. Ñoo ngi ñëw léegi fooyal defar lépp, mais moom ni Dal na suñu xel.
Ñoom loolu lañ nee ci tànk tànk.
Mère beñe bi waaw.
Ne yéen il faut ngeen ñëw bokk, waaye nag ma ne ko Bijou damay togg, mu ne ma eh damay ragal ngeen tëmb wóorul, mais ah mu ñëw ne ñu da ngeen di defar ba mu baax, ah mu jox ñu farine mère beignet. Ah waaw, ah suñu macha Allah. Donc farine bi waaw mu neex a defar, macha Allah. Donc kontaan nañ daal Bijou.
Mais kon sponsor yi Sedima.
Sponsor yi Sedima.
Waaw.
Teral.
Waaw.
Suñu ndugg yi ñëw na, macha Allah.
Grand Moulin.
Grand Moulin.
Ah.
Xoolal ma ne la lii mooy discrimination positive.
Sénico.
Ah mu jox ñu comme lu ñu jox ñeneen ñi, mu ne ñu defar leen ba mu baax, ñëw leen ah ngeen dooleel Jamila. Man ak waa team association des personnes de petite taille ñu ñëw représenter toutes les personnes handicapées, wane que ne femme lañu, ah ay jigéen lañu, jigéen ci biir waañ, macha Allah. Donc kontaan naa di wax toutes les personnes en situation de handicap, les femmes handicapées, nañuy ñëw, ah nañu ñëw.
Ñoom dañoo Ñoom dañoo na civilisé fii nag.
Waaw.
Mais pare fee ñëw ngeen présenté ko jury bi yëpp.
Waaw, mais Bijou, Bijou, mais Bijou, mais Bijou.
Il faut que ñu sant la.
Pare na leen nit.
Ndaxte Bijou mosuñu bokk ci lu mel nii.
Mais Bijou, Bijou, mais Bijou, mais Bijou, président de la fédération moo di président Moussa Thiaré. Bu ma ko wax mooy président de toutes les personnes handicapées. Bu ma ko waxee dafa kontaan, mu ne ma lii mooy inclusion, mu ne ma Bijou xeebu leen, ma ne ko Bijou mosuñoo xeeb. 2022 spécial journée de la femme, mu teg ñu gërëm ñu Ne ñu yéen ay jàmbaar ngeen, ay référence ngeen. Kon lii rek la ñuy woote, lépp li nga xamante ne moo di inclusion, elle est dedans, macha Allah. Te yooyu mun na nekk lu ne.
Mais yow yaay seen càmmiñ.
Waaw.
Loo ci wax?
Waaw, li ma ciy wax maanaam man maay seen vice président. Président bi mooy Jamila, man maay seen vice président de chargé de projet extérieur et de partenariat national du Sénégal, di bébé leen di tudd Kitambeer, nga xam sama turandoo bu baax a baax.
Kitambeer la.
Kitambeer, waaw, mi ngi noonu. Ñuy rafetlu initiative bu baax a baax, di sant Ngoné, bis Ngoné di ko bu so kañ ngay déglu ma wax, bu so kañ ngay déglu ma wax ngir Yàlla.
Non, dafa kontaan rek.
Voilà, di rafetlu initiative bi nga xamante ni Bijou Ngoné def na ko, ma koy rafetlu bu baax a baax, di ko si encouragé te naan ko lii lu rafet la, vraiment lii lu rafet rafet la, mu defal ko ay association des personnes de petite taille. Bu déwénee tamit mu xëcc albinos yi, xëcc handicapé yi, xëcc ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, man leen seen bopp, parce que lii acte bu rafet la. Ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, jaajëf.
Nañu votel numéro 7 au 24 900. Bu leen juum de, ndax ñun dañoo war a jël ndam li.
Sa écurie moom moo waaw GMD Mame Wallo, sa écurie moo nekk nii.
GMD seul.
Ci membre du jury baa ngi nii, ani Fatou, ani Sénico, ani Sedima, Père Bécaye. Jury bi nañu jege si ma présenté leen nii. Père, léegi da ngeen di bay kii. Fatou ay soxla Père. Père Bécaye.
Ci loo nekk?
Père ay sa ñëwal nii.
Waaw.
Ayca, ñu ngi nuyu ñi nga xamante ne ñoo ngi seetaan yëpp, parce que man sama caméra fan la toll, yéen ñii fan lañ ne? Bu dee ñu ngi may jël. Père ay li ko wax comme ni ñu koy defee ak ñu ah ñu ngi ci 23e année 2STV. Ah, ñu fi nekk jël rek sama caméra bu ñëwee dabee ko rek wala.
Waaw.
Waaw. Naaj bi tàng tamit moom. Animu.
Ma wax miss mu kontaan.
Merci beaucoup. Nee na ma ani ñu dugg bopp ani caméra bi. Non, ci digital bi. Am jaasi ani ka kii jor.
Anamu. Mais anamu.
Ayca, ñu tàmbali ko. Waaye son bi ñu mënoon may tuuti dina baax. Son bi ñu. Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk ci presse bi en jàkkaarloo ak ñun. Ñuy am contentement bu baax a baax a baax ci seen teewaay ci 23e anniversaire 2STV. Ñu ko tàmm di ko defee comme à l'accoutumée, chaque année dañuy def concours togg. Ren nag concours togg bi ñu décentralisé ko, indi ko fi nga xamante ne moom mooy banlieue bi di stade Léopold Sédar Senghor, ah, ci esplanade bi. Ñu koy ànd ak suñu ay partenaires yoo xamante ne nee naa leen at mu jot dama koy jiital ci ki nga xamante ne moom mooy Sénico. Bu ñu nee concours togg rek dañ naan ak Sénico, Sénico lañ koy àndal at mu jot. At mu jot ñu jël li nga xamante ne moom mooy avancement, jóge fenn ñëwaat fenn. Ñu ñëw nag wax dëgg Yàlla dend ak suñu directrice commerciale, ah, muy Fatou. Fatou moom wax dëgg Yàlla dañ Fatou Touré, ñu am contentement dalal ko fi nga xamante ne moom mooy ci esplanade bi, ci plateau bi fii ak site internet ak Sénégal yëpp. Bokk na aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy Sedima tey fi nga xamante ne moom mooy seen mu nekk seen représentant, ñu nekk fii. Ah, Sedima wax dëgg Yàlla ñu koy nuyu, muy chaîne boo xamante ne tàmm nañ di liggéey ak ñoom ci li nga xamante ne moom mooy li ñu ànd ak ñoom ci li nga xam ne moom mooy poulet teral. Amee si acheté blanc de poulet bi yëpp, waaye bu ñu gëstu ne dafay seen boo xam ne kenn du ko muy kan di amul de Dakar. Étape bi jot rek dama ko xalaat Ne mooy sama papa, sama lépp, ah, muy Père Bécaye. Wax dëgg Yàlla, année yi kenn du nga bokk. Donc ñun ñëpp dañu ñëw dabe daal di ci suñu ay touche, ñu koy bàyyi mu déroulé ndax moom moo tàmm di wax ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy candidat yi. Man damay wax rek daal di bàyyi Père Bécaye déroulé. Ah, ñu ngi ñëw ci stand nag Mame Wallo lañ nekk, stand Mame Wallo ay samoo, waaw.
Man damaa kontaan. 23e anniversaire u 2STV, mais fierté weesuwul Bijou Ngoné, parce que lii fierté la. Concours culinaire lii international la war a doon, ñu war a invité monde bi yëpp ñu ñëw, ndaxte lii dafa bariwul. Te vraiment da nga def loo xamee dans ce pays là ñun fierté la. Man je suis très fier de toi. Sama xarit nga, nit ku baax nga. Benn dinañu xam ñun ñooy ñan, dinañu xam li ñuy lekk mooy ñan, dinañu xam ci lekk la ñuy xamee démb nit doomu aadama. Boole ko nag sponsor yi nga xamante ni ñoom nga ci àndal.
Sénico.
Sénico, Sedima, ah.
Grand Moulin de Dakar.
Grand Moulin de Dakar, ah, ñooñu.
La Calebasse.
Lay.
La Calebasse.
La Calebasse, ah, ñooñu dañu di ñoo xam ne ay doomi réew mi lañu, bokk ci réew mi, di bokk ci liy doxal économie réew mi, bokk ci loo xamante ni nii dañuy doxal emploi, doxal lu nekk ci Sénégal. Donc ñun bu ñu ñëwee fii, ñëw ci cinu wala waañu Maam Waalo, Waalo Waalo, xam ngeen ni togg la xam.
Mame Wallo.
Ah, kon yaakaar naa ni ñun dañuy kontaan di la ñaanal, di ñaanal say sponsor yi ñu gën a jëm ci kanam. Lii nag 2STV, 2STV nag dafa am lu mu def sur le plan culturel. Bi ñuy tàmbalee télé culturel la woon, danoo dem ba ci biir muy doog a doon généraliste, mais culture boobu ba tey ji bàyyiwuñ ko. Lii c'est la culture. Moo tax vraiment kontaan nañu, suñu xol sedd na. Ñu lay ñaanal ñu feete waat encore 24e édition bi, di ñaanal ñiy togg. Man nag lu leer laay wax.
Mame Wallo, ayca démontré looy toog.
Man il faut ma xool cin bi.
Wax wala
pour ma xam cin bu naree nekk.
Ayca pousse leen, yéenay dem. Baykat noonu yéenay dem xool. Waaw, yéenay dem xool. Baykat demal.
Loo wax?
Nday, loo wax?
D'accord naa.
Ah Ndey.
Pour teral yi la.
Nga ne loo wax?
Ma ne lii pour teral yi la.
Li mooy paella bi.
Waaw, mooy paella.
Laay laay la laa soxna si, loo wax yow, madame Touré?
Boo xoolee diwlin bi nga xam ne moom la tàmbalee rek, nga xam ne ko Sénégal jaar na fa.
Dog na.
Waaw, ndekki, añ ba reer.
Ah, kon yaakaar naa ni Maam Waalo. Et puis gis nga kaani bi, kaani bi tegu na ci yoon, toju bii baax na. Ma ne c'est très joli, c'est xam naa ni c'est très neex. Kontaan nañu.
Macha Allah. Macha Allah père.
Waa fii baax naa.
Fatou, leen wax si ah.
Fii bi.
Macha Allah.
Impeccable.
Ah ah, ay dañu avancé beneen.
Da ngay tourné jàkkaarloo caméra yi.
Waaw, jàkkaarloo caméra yi.
Asalaamaaleykum.
Fañ leen koy dégg buy dégg.
As ma tourné fii.
Waaw, waxal, waaw.
Asalaamaaleykum papa Bécaye.
Waaw.
Maa ngi di la nuyu, di la ziar, di la ñaanal. Yàgg naa la suivre nag. Waaw, yàgg naa la suivre, macha Allah. Kontaan naa si yéen ñëpp.
Waaw.
Seen ñu ñëwaay bi kontaan na, rafet na, ñëwaay bi rafet na.
Waaw, laaj ko lu mu toog waay.
Ah, danga may laajte.
Waaw.
Dama indi vermicelle, ma indi ginaar teranga, ginaar teral ma. Loolu laa indi tey.
Vermicelle Amira bi.
Vermicelle Ariba.
Amira.
Vermicelle ami ah.
Amira.
Vermicelle Amira.
Sénico moo la ko jox.
Waa Sénico moom xam naa ko.
Waaw.
Vermicelle Amira Sénico.
Waaw.
Sénico moom lu baax rek la ñuy yóbbu joxe. Waa ay teral ma ginaar bi.
Ginaar bi.
Waa ginaar bi macha Allah nooy na, baax na. Ginaar bi international la, Sénico tam international la. Indi naa vermicelle tey. Si yéen ñëpp seen barke. Waa yéen ñëpp seen barke.
Lobbu Maam Jaara.
Waa indi naa. La Waa Mam Jaara mi ngi ni moom lay toogee.
Lobbu Maam Jaara.
Mam Jaara international la, yow bëgg nga Mam Jaara trop te Mam Jaara international la. Bambaran ko Mam Jaara. Susu nee na Mam Jaara. Poli nee na Mam Jaara, Mam Jaara bu baax bii la.
Waaw.
Waa dafa gaaw. Mam Jaara dafa gaaw, macha Allah.
Neex a
International la. Waa neexul toog na. Sama toog jeex na. Yàgg ma fu de.
Ah.
Yéen dafa neexul toog.
Yàgguma fi boo ko taalee pare nga taf taf pare nga vite fait pare nga. Billahi.
Mu ne neexutoon. Waaw, dëgg la, merci. Grand Moulin de Dakar. Farine bi.
Waaw.
Ak égérie bi ndeykat waaw.
Kan kan?
Grand Moulin.
Waa Grand Moulin, waaw.
Mooy tabourier bi nga Mooy tabourier yi nga takk.
Anamu? Mooy tabouret bi. Ah, wax nga dëgg bi, waaw. Waa Sénico.
Moo ne nii.
Waaw, moo nekk nii ay bii. Macha Allah, kontaan naa, rafet na.
Ñoo jaay Meilleure farine.
Waa ño ah farine boobu. Bu may lekk
Mère
Grand Moulin de Dakar.
kër ga Ah d'accord, ñoo koy defar. Ah, farine bi ba macha Allah rafet na.
Fàtte ñu ngi ñëwaat ci yow.
Di sant Soxna ay dara.
Waaw kay.
Teral na ma. Bu may ñëwee moo ma woo ba néegam mu teral ma. Il faut que ma wax ko tamit.
Waaw, yaa ngi ñëw ci plateau bi ba pare sëñ ba jekk ñëw ci plateau bi wax lu la
Mais damay wax tuuti bàyyi tuuti.
Non, du ma ko nangu nag dafa
Damay gërëm Wally Seck, damay gërëm Soxna Dara. Li ma nekk ni ñoo ko def. Bisu yow bokk nga si. Bisu bu nga may boole si li waxoo ma dara de, waxoo ma dara de. Bisu def ma bett, bisu def ma bett. Bisu Yàlla moo lay fay, Yàlla moo lay fay bisu.
Waaw, noo def nag, naka noo duggee waañ tey?
Neex rek.
Ah parce que tey si dugg waañ bi da nga yow yoroo nii wala si caméra yi la tiim da nga sonn?
Sa tool laa yow.
Dëgg la.
Fii laa judd, Waaw.
caméra yi la nag yëpp.
Dama man moom yow rek laay gërëm.
Ndeysaan.
Bàcc sëñ Modou Kara Dama ne dama laa bëgg.
Yow ma gërëm. Maa ngi yow xam nga ne
Maa ngi gërëm sama yaay.
Tey fan nga tey loo génn ci lan nga génn tey?
Cukkari.
Cu nga toog dëggantaan cu nga toog.
Cukkari laa toog.
Da nga am problème mu cu.
Laay cukkari mooy sama feebares.
Waaw.
Kay.
Produit yi nga xamante ne Sénico jox na la ko ak Sedima poulet teral bi, noo gisee say ginaar mettiwul togg ak yooyu?
Mettiwul togg te moo génn sama goût bi.
Waaw.
Xorom ma def ma lépp laa jël def si, waaye dafa am lu neex, day am nokkos, am lépp. Loolu moo ma ne te léegi la ko sama ay mbokk di wax.
Waaw.
Billaay dama toog ba mujj gi daa des sax laa, dama toog mujj gi daa des, dafa neex.
Sénico moom dañoo jox ba ñu doy, lépp a des.
Waaw, lépp a des, vinaigre bàyyiwuñu dara.
Noo dundee poulet teral bi?
Ah.
Ginaar bi.
Ii, ni man la toll. Ginaar gi de maa ngi moom a tolloo. Xar naa xaraat muy gën a ngande, ma ne waaye fii si moom mu jëlee nii. Ah, ngande na moom. Te damaa laal rek grossi rek laa la war dara. Musalu ma sax mu ñor xoom, su ma laalee mu topp ma.
Ay dem jury baa ngi dem seen place léegi léegi, xam naa heure séddale bi bu jotee dinañ def suñu ñëpp candidat bu ci nekk rek ñëw présenté jury bi nga xam ne waaye ko waaye bi ñoo rek. Yàlla Yàlla may ndam.
Eh, ñëw nga ci surtout ndaat bi ah.
Bàyyi li ngay wax waay.
Ci Ale Mbay ndaat di maamam.
Non, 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 non.
Rek kay sama maam.
Déedéet.
Kon bu Faali Ngoone ma Samba ñëwee. Mën naa ne.
Waaw waaw.
Kumba Siraama ju.
Man damay
ma Faali Kumba maama tax ba balaa dégg ci bala ñoo.
Commencé perturbé.
Xam nga lu tax?
Ba tey yaa ngi
Dama ne tekk moom laa taasul sama bopp. Xam nga jabaay dina tekk ba dugg pale. Man nag dama ne tekk ba togg togg. Ne tekk ba jàkkaarloo yéen. Tekk sa tum ndaateen bi dem ci yéen. Bijou Ngoné da ngaa toj réew mi. Xam nga loo ko toje?
Noo dundee bi yow?
Eh, xam nga nu mu ko toje? Kadi la àndal. Te kadi ku mu àndal yow nga rajax rajaxe. Nga toj réew mi def lu baax. Ñu ne déetawaay kadi ñëw andi vinaigre andi moutarde. Teg tubaar kàlla nag yooyu. Eh, bi ñëpp bëgg. Li ma ci gën a neex mooy kib bi. Kadi. Ñu ne déetawaay bàyyi wunu noonu mu def mayonnaise. Mayonnaise bi ñëw torojo morojo sa torojo morojo. Ñu ne deetawaay diwlin ji nga def ko. Man mi nga xam ne tension bi damaa yomba daanal. Cholestérol bi moom wan nan ni ma diwlin ji ma jël fi mu ne dootuma ko amati, zéro lay doon. Nga toj réew mi ñu boolee ci nag Bijou Ngoné ñëw andi taral màggal gi jub si. Soo ba tey dama koy xool rek bu nu ko mariné ma ni ko yéenewu ma la mariné bi teral yéenewu ma ko. Ñu wax ma ni dama bëgg lekk jël leen xaaral. Omar maa ngi lay nuyu, kontaan naa. Ma daan ni tubaarkàlla tegal ma ne ba fi ni dencagum naa ñaar yoo xam ni tol na ni man pour man tout près, ndax mënu ma koo togg ba pare nag teral mii neex ma di ko bàyyee kenn avant tout. Ak syndicat bi nga xam ne tubaarkàlla waa syndicat yi ma dëkkal sax andi naa leen. Biisu dootoo ko defati. Mbiri labba nga woo. Borom tubaarkàlla nga indi nag lobbu Maam Jaar ñu tuddee ko Maam Jaar yaay ku tedd ki.
Du Matadi Grand Moulin de Dakar. Mu dimbali pomme de terre bi. Xam nga lu tax? Xaar ma ko sele ak ndeykan xam na ci dara. Sele bi lu ne ngi ci. Beñe crevette, beñe dugub, beñe coppati avec ndeykan, tout est possible à Pikine.
Loo ñu toggal?
Man de xam nga lu ma togg. Ñànk tamit nag riz cantonné laa ko def. Am na raisin, am na beurre kadi bi. Ñaar yëpp laa ci def. Ko yóbbu nag moom boo miiree yaa xam naaj bu tàng. Mënuñu maa jox ñaar ma leen koy bàyyee. Ma toj réew mi, toj réew mi, tojaat fii. Def sauce bi nag dama ne bisu bu ma yekk nga xam ne surtout ndaateen bi ñëw na. Ndaat ala baadoo la. Fu nu sëy ñu bëgg leen. Maa ngi ñëw. À tout à l'heure, je vais venir pour les ndaateen. Ok.
Aleykum ñoo ko may jërëjëf.
Voilà. Aïcha. Aïcha. Ñu ànd ko ak Pauline aussi, Sedima, Sénico, Fatou, ñoom ñëpp ñu ñëw ak Père Bécaye, ku nga xam ne Père Bécaye mooy membre du jury toog gi moom à vie. Ah, ñu ñëw nag bàyyi la nga nuyoog waa Sénégal, nuyoog ñëpp, présenté lu nga togg balaa ngay ñëw fële di présenté sa plat.
Waaw, auzu billahi mina seytaan rajim. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, sang sang bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dañ naan alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Commencé nañ ko si bisimilah, jeexale nañ ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye bu ñu balaa ñoo wax dara, danga may bisu ma sant la, ndax tamit yombul ne jigéen ñi bari nañ, nga xool ma ci, taanu ma ci, indi ma fii ne ma naa togg, te jigéen ñu bari ñu ngi toog di xaar sa appel pour rek bëgg lii, te Yàlla mayu leen. Man bu ma Yàlla ma may am lii, man nee naa la man gañe naa jour bi nga ma woowee ne ma da ngaa bokk. Tey jii damaa ñëw rek pour féddal kóllëre sama diggante yow. Mais gañe naa bu yàgg.
Ñëppay dem ak enveloppe.
Bi nga ma ne bokk naa, waaw. Aha.
Jërëjëf, jërëjëf. Mais ñu ngi kontaan di la ñaanal Yàlla nag nga am ndam comme ñëpp rek. Ah, concours bi fii ñëppay am ndam. Premier prix bi 1 million la, deuxième prix bi 750 000 la, troisième prix bi 500 000 la, quatrième prix bi 300 000 la, cinquième prix bi 200 000. Ñeneen ñaar ñu mujj ñi ñooy ku nekk 100 000. Xanaa du maa def.
Mais waaw, yow waay, yaa riis, yaa riis.
Nañ demaat ci beneen stade.
Xale la Yàlla àndal. Xale la Yàlla àndal.
Xale bu fi nekk.
Ami Njaay ñëw na. Ami Njaay ngi noonu. Ami Njaay ngi noonu.
Ndigal rek. Mama jox ndigal. Moo ñu jox ndigal.
Cey.
Ndigal bu jubee rek jeex.
Cey. Ami Njaay ñëw na. Mais lii lan la? Mais xoolal mbooloo bi ko topp. Mais xoolal mbooloo bi ko topp.
Avancé ba ne fële. Fële bàyyi na dem na ñëwal.
Non, Ami Ndiaye instant bi embouteillage. Embouteillage tamit, waaw. Mais telle mère telle fille. Telle mère telle fille. Telle mère telle fille.
Ami Ndiaye yëngal la toog concours bi tey.
Eh Ami Ndiaye, Ami Ndiaye. Déglu tëgg bi, déglu tëgg bi.
Accès normal ngeen am Cheikh Bouba Tidiane, ñëpp daw leen si compte bi ngeen abonné, daw leen si compte bi ngeen abonné, daw leen si compte bi ngeen abonné. Ami Ndiaye ngi nii, maa jàkkaarloog moom sol. Am na oto day abonné leen si compte.
Ku ragal na nga daw.
Dagg leen ngeen partagé live bi.
Doomu Gambia bi. Doomu Gambia bi.
Marème baa ngi nii, marème bi, marème bi, marème bi, marème bi, Mame Ndiaye marème. Ami Ndiaye ngi nii.
Biddanti rek. Xale bu tëdd rek ba 14 heures rek fas yéenee taal. Xale bu biddanti rek. Moom kay ren meer rek dafa baal leen ak. Moom kay xale bu ànd ak sama sagola rek.
Na ñëw, ñëwal.
Sangu bojju bojjal ñeme gomaas.
Ñëwal eh John. John na ñëw, na ñëw. C'est bon, ñëwal Ami.
Leen ma yoon bi ma dugg.
Waaw, c'est bon, ñëwal.
Ndam li laa yóbbu Pikine. Aw ma jot.
C'est bon, ñëwal, ñëwal.
Ami Ndiaye ngi noonu, Ami Ndiaye xale kese la, Ami Ndiaye ñëw na.
Caviar.
Waaw.
La fille de
Ami Ndiaye bu Mame Ndiaye Sabo ñëw na.
L'international, c'est la fille de Adjaratou Mame Ndiaye
Waaw.
Xuri daanu na ci teen waay.
Waaw.
Baax na ci doom.
Mais chef, loo gis?
Guy gi lii lan la? Guy gi lii dem ngeen ko programme, musuma gis lii. Dem ngeen ko programme dem. Dem ngeen ko programme, musuma gis. Ami Ndiaye ngi wàcc. Ami Ndiaye ngi wàcc.
Nee na ko doxal ñëw. Ah, Ami Ndiaye, fu ngeen jëlee kii?
Kaay mu ñëw, mu ñëw.
Fu ngeen jëlee kii? Ndeysaan. T-shirt baa ngi noonu ñu rendre hommage Ajaratu Maam Ndiaye Savon.
Oh. Gaañ doucement tamit, ñu seen loxo bi, loxo bi, loxo bi ngay
Waaw, mais lu ma def moo si nekk.
Mais bu ko teg sama kanam. Ah bon, da ngay liggéey.
Dañuy jël.
Gars ki liggéey nga def.
Ah, bàyyi ko rek, yow yaa teg sama kaw.
Man ko man mi sax damaa bindal mu ni nan dem jëli ndam li tàmbalee ci yow yem ci yow. Xale yi def
Diagne, sa loxo dindi ko fii s'il te plaît. Sa loxo s'il te plaît. Sa loxo s'il te plaît.
Net na Guinée moo leen toggaloo, Artagal moo leen toggaloo, Sara jàmmoon, Sukunul jàmmoon, Kéba Daas ñoom yëpp daw. Xal leen yoon protocole bi, xal leen yoon bi, man dem ci biisu direct.
Da nga rep de.
Yoon bi.
War na Yàlla da nga rep.
Nan dem ci biisu.
Boy, xale ma ni boy ma ni boy taxaw ni ma ñëw. Bàyyi bàyyi ko bàyyi ko. Hey, yow, arrête ci ginnaaw bi. Taxaw ci kanam. Hey, taxaw fi ñu filmé,
Doomu Maam Ndiaye Savon.
Bu neexul léegi.
Macha Allah. Loolu la jël. Xale baa ngi nii.
Oh, ndeysaan. Mooy jooy. Defal dégg defal dégg naa
C'est l'émotion. C'est l'émotion. C'est l'émotion. Mame Wallo, bu jooy waay, bu jooy waay. Ndeysaan Mame Wallo, bu jooy waay. Oh, c'est l'émotion. Mame Wallo jooy na. Oh, Mame Wallo jooy na, c'est l'émotion. Aliou, c'est l'émotion. Waaw, ndeysaan dama kontaan. Kon si am di jàmm yi ñëw ñëpp suivre ko ndeysaan daal di jooy.
Defal dégg naa ceeb baa ñor. Ah, ceeb moo ñor, ceeb bee ñor. Maa lay jooy.
Akolaat ko encouragé ko loolu daw yaramam. C'est la famille, c'est la famille, c'est la famille, ñëpp benn ngeen. Xol ba rafet na ndeysaan. Macha Allah, xol ba rafet na. Maam Waalo xol ba rafet ndeysaan. Mais Samour, mais Samour, bul jooy, mais Samour, mais Samour, bul jooy, mais Samour.
Tàng tàng
Lu la jooyloo? Waaw, mais Sabour, lu la jooyloo? Mais Sabour, mais Sabour.
Mame Waalo, bul jooy waay, bul jooy waay. Ndeysaan, Mame Waalo, bul jooy waay. Oh, c'est l'émotion. Mame Waalo jooy na. Oh, Mame Waalo jooy na, c'est l'émotion. Aliou, c'est l'émotion. Waaw, ndeysaan, dama kontaan. Kon si am di jàmm yi ñoom ñëpp di ndeysaan.
Dégg naa ceeb baa ñor. Ah, nee na ceeb moo ñor, ceeb bee ñor.
Loolu daw yaramam. C'est la famille, c'est la famille, c'est la famille. Ñëpp benn ngeen. Xol ba rafet na. Mais Samour, mais Samour, bul jooy, mais Samour, mais Samour, bul jooy, mais Samour, mais Samour, bul jooy, mais Samour.
Foo jëm da ngay waaw, moytu leen tàng tàng bi.
La ilaha illallah. Ceeb yi xale moo dégg de.
Waxoon naa leen ngeen
Bii xale bi daal doy na waar. Ma ne ko ci xale bi daal doy na waar. Nee na beñe beñe bu saf suukar mag ñee ko moom.
Copain, copain, bu jaar noonu. Copain, non, barke Yàlla. C'est bon.
Yaa ngi ci jàmm.
Waaw, ànd ak ñaaño. Waaw, mami ñaaño. Noonu ñëw na. Waay mami ñaaño waay. Waaw waaw. Waay mami ñaaño, kontaan naa si yow. Adja ñëw na, Adja national ñëw na, sama waa ji. Yee waaw.
Waay ngoo o boo fut, sama waa jaa ngi toog de. Nii ngay mel daa bi. Ngoo o boo fut. Ngoo o boo fut. Xale bi ci building bi. Ngoo o boo fut père. Ngoo.
Ay site internet, site internet.
Waaw waaw, ngoo o boo fut, ngoo. Ngoo maa ngi dem.
Tool tool.
Yaa ngi baax, yaru, baax, dal.
Ngoo o boo fut.
Waaw, yow da ngaa baax. Ana Alaaji baa mi ngi si jàmm, mën a teral nit. Dama ko daje ak moom borom këram. Dama may ko xaalis.
Amoo kii ay fàtte këram lañ
Borom kër gi may ko xaalis.
Kadi daal nii nga def. Waaw waaw, ñëwal fii moom. Waaw waaw. Fii ñu war kat yi ñëw na. Waaw waaw. Waaw waaw.
Bijou daal, boo bëggee dégg dëgg, ñëpp ñëw nañu.
Ñëppay ñëw.
Baara sax bana xew ba ñëw.
Allo. Ça va bien?
Ñi ay xale lañ, ñi nekk ñu ay Ñi nekk ñu ay meeri màgget.
Li tànt bi di rëy rëy rëy. Xale ya ca xale ya, mag ña ca mag ña.
Yow xam nga ne yow
Xale yaa ngi nii, ñun xale yi.
Guy gi xam nga ne kii lu ñu mos loolu la mos, ah, ndax dafa butt ñu butt, xam nga ne ka nekkul xale meer la.
Bismillah, bii bu baax bi waa création. Kon xaaral ma xaw.
Mag lu mu am beñe ko ko gënal. Ne ko beñe, ne ko beñe, ne ko beñe.